Ku dul sama aw ma ku dul sama ëmb na ma moom mu metti lool ci moom Yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
yaay, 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 yaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, sama cher abonné yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen wax naka koor gi. Ah, ak madame Babou ñu ñëwaat ba tey rek ci biir kër gi, Mouba Gastro Food, comme niñ ko faral di defee. Waaw, accompagner leen ci ndogu yi, macha Allah, mi ngi noonu. Tey nag ñu indil leen gaufre la ñuy defal, gaufre à farine de mil. Waaw, gaufre à la farine de mil, maanaam beñe dugub, beñe dugub, mais duñ ko saaf, ndaxte xam nga rek beñe dugub dafa nangoo bari diw, te dañoo bëgg a wàññi, xam nga rek, ñamu saaf yeeg ñoom seen quindi dañ koy def sous forme de gaufre, comme recette gaufre bi ma leen fi wanoon fan yi passé. Mi ngi noonu. Tey nag ñu koy def ak dugub. Waaw, beñe dugub la, mais duñ ko saaf. Waaw kay, fii lay xewee. Alors fii kilo kii laa amoon, araw, araw la, parce que awma woon sunguf bi, moo tax ngeen gis ko nii mu tooy ba pare. Voilà, kilo araw laa jël, daal di koy xooj ba mu nooy, mooy kii ko bu baax a baax, daal koy segg pour mu bañ a am benn donju. Voilà, gis ngeen ko nii, moom moo nekk nii. Fii ñu am farine, liibaru farine. Waaw, liibaru farine, kilo araw, liibaru farine. Ñu am fii suukar 250 grammes, am 8 sachets de levure. Nee naa leen toujours man quantité bu mag bi laay def. Lii ñu am tamit levure. Waa léegi suukar vanille bi moom levure rek laa koy wax. Ñu am 8 sachets de sucre vanille. Levure bàyyi nii, levure boulangère moom lan am bu caro bi, carré bi laa jël bi yoon noonu. Mi ngi noonu, benn carré bi 25 grammes la. Ok, bu dee sachet yi nga am, nga def ñaari sachet, parce que sachet yi ay 15 grammes lay nekk. Lii ñu am muscade ak cannelle, moom lañ mélange nii. Fii ñu am tuuti xorom. Léegi dañuy def levure bi ci suñu farine bi nu xooyal ba pare, farine dugub bi, daa def sucre bi. Voilà, def suñu cannelle ak muscade. Yëngal bu baax a baax, def sel bi, daal di ñëw def sucre vanille yi. Waaw, sucre vanille bi lañ def. Waaw, di leen wax li kii la, dugub la. Waaw, farine de mil. Bu amul farine bi, am araw, nga xooj ko, moom laa def nii, def ci suukar, def ci muscade de cannelle, def sucre vanille. Boo bëggee fleur d'orange tamit, bu la neexee nga def ko si, mais man moom j'aime pas trop de parfum si kii quoi. Voilà, léegi ñu fas yéene def suñu farine, di ko ci def ndànk-ndànk, di ko yëngal, parce que bu fekkoon ni dugub bi farine laa amoon, kon dangay boole ñaari farine yi, daal di def ndox di xooyal. Mais vu que kii laa amoon, kon nii rek laa ko mën a defee. Xam nga ñun moom fii des fois yi ñuy bëgg yëpp duñu yomb. Araw laa am. Ok, su ma bëggee defar ruy tam noonu la, damay jël araw bi rek xooj ko mu nooy nepp, nga daal di def sa ruy. Ok, nii daal lañ koy def. Bu ñu paree daal di koy bàyyi mu reposer, ñu daal di tàngal suñuy machine di ko def. Bu la neexee nga def ko tam sous forme de cake. Waaw, farine bi dinaa leen ci indil ay recettes yu bari. Suñu farine Suñu farine de mil bi, suñu dugub bi, mën nañ ci def affaire yu baree bari, macha Allah. Voilà. Voilà, gis ngeen ko nii, beñe dugub di ko may les amateurs de beñe dugub. Voilà, beñe dugub ngay am foofu sans huile. D'accord, mi ngi nii. Léegi ñu muur ko, bàyyi ko mu reposer, après ñu dem à la cuisson. Léegi taal nañ suñu machine pour mu tàng, suñu pâte bi tamit bàyyi nañ ko mu reposer. Léegi dañuy commencer. Voilà. Alors yëngal ko bu baax. Gis ngeen pâte bi nu mu mel, du dang ba mu ëpp, waaye tamit du ndoxe ba mu ëpp. Voilà. Léegi fii ñu am beurre wala diwlin rek, loo ci am rek pour nga mën a niinal tuuti machine bi. Ok, dañ koy def. Voilà. Gis ni, bismillah. Ok, beñe dugub la ñuy wax de, avec les créations de Madame Babou ci biir Mouba Gastro Food. Ok, ñu daal di tëj, daal di xaar tuuti mu ñor. Gis ngeen ko nii, gaufre yaa ngi nii ya. Ok, gis ngeen ko, macha Allah. Ñu daal di defaat nii, lañ koy continuer rek ba baa ñuy pare, incha Allahu. Ñu di ko yàkkal ñépp nag. Waaw, di ko may les chers abonnés yépp, ñu ngi leen koy may les amateurs de beñe dugub, yéenay boroom. Ma ngi noonu, beñe dugub sans huile, ma ngi noonu, amul diwlin. Waaw kay mbokk yi, ñu daal di def nii rek ba ci kanam ñu ñëw eggale. Waaw kay gars yi, suñu gaufre yaa ngi nii pare na. Waaw, farine de mil lañ ko defaree nii, gis ngeen ko, macha Allah. Pare daal ci xëpp suñu sucre glace. Gis ngeen ko, mi ngi day nooy nepp. Waaw, tubaar fakàlla, macha Allah, ñor na bu baax a baax a baax. Kenn saafu ko, dañ ko def ci machine gaufre. Boo amul machine gaufre, mën nga ko teg ci sa poêle, comme def ko comme ay genre pancake, voilà, wala nga saaf rek comme méthode traditionnelle bi nga xam te ni moom lan faral di gis. Voilà, moom du am benn changement, même boo ko dee saaf tamit, même recette bi la. Voilà, ñu def fii suñu chocolat. Waaw kay, xale yi dañ ciy bëgg chocolat. Waaw kay, di ko yàkkal ñëpp, di ko may ñëpp, di leen wax bon ndogu chez Madame Babou ci biir Mouba Gastrofood.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, Mu metti lool ci moom. Yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.